Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Boustan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ko defee tey ñëwaat ak yéen sunu tafsirul quraanul karim. Tafsiru tey bi nag ñu ngi firi suratul qaaria. Moom nag boo ko jëlee ci kaw, ci saari kaw yi, mooy doon saaru 101. Moom nag Makka la wàcc. Ay aaya mi ngi toll ci 11. Comme ni saari Makka yi daan wax rek, moom ci lay wax. Suratul qaaria nag moom day wax ci bisu pénc ba ak ya nga xam ne moo fay xew ci ay tiit ak mujjug tartar ya ci ñi texee di ñi ak mujj xéewale ci ñi texe ñi. Muy loolu nag du xewe fenn fudul ci bis bu màgg boobee nga xame ni mooy bis pénc. Lu mel ni nit ñi génn gi nga xamee ne dañ koy génn seen biir bàmmeel yi, ak wisaaroo gi nga xamee ne dañuy wisaaroo ci bis boobee, ak tiit ma nga xamee ne danañ ko tiit, nga xam dañuy mujj dañuy wisaaroo sax ba mel ni ay lëppaa lëpp yoo xam ne dañuy naaw tasaaroo. Waaw, comme nit ñi ni ñuy baree foofee, mel ni màggal gu tas, nga xam ne ñii dañuy dikk, ñii di dem ci lu dul benn nos, moo xam ne amul benn sàppe boo xam ne dañ koy def bu ndee daje ji. Waaw, ak taruk tàngooru foofee ak tiit ga ngir bis boobee nga xamee ne rek moom la ñuy dajee. Niki noonu tamit ci la waxee ci diggante ñi nga xamee ni danoo texe ak diggante ñi nga xamee ni danoo texee di. Mu wax ni sax bis pénc boobee doj yi dana mujj mel ni ay leen yoo xam ne dañuy naaw ci kaw jaww ji. Leen buñ ko waxee mooy wëttéen rek wala yu demee noonu, wala ñu ni karaw guy naaw. Waaw, leen daal mooy lu nooy loolu rek nga xam ne jigéen dañ koy yokk ci seen bopp yi, mooy leen. Mu ni nag wax na tamit ci màndaxe gi nga xam ne dañuy màndaxe, dañ koy def foofee ba liggéeyamul xiyaam, te mooy peese jëfi jaam ñi. Mu misaal ne nag képp koo xam ne sa balaas yiw moo wat yow, kon su boobaa yaa ngi ci dund gu neex. Waaye képp koo xam nag safaan ba la tamit, yi nga nekk ca safaan ba rek, wala yaasu billaahi, ci Yàlla musal. Bu demee ci biir saar mi nag danañ ci fekk ay baati luxa yu toll ci ñeent. Baatu alqaaria li muy firi tur la ci tur yowmal xiyaam yi. Tuddee nañ ko nag ngir taruk bis boobee ak jàq gi nga xamee ni nit ñi dañ koy jàq ci mbir yee xaw foofee. Bu dee aslul qaraa nag moom mooy ad darbu bi siddatin wa xuwa. Bu dee cosaan nag li muy firi mooy dóor bu tar te metti. Arab yi daanañ ko wax, mu ni faraatahumul qaaria wa faqrathumul faaqira isaa waqa bihim amrun, mooy bu mbir mu tar bu wàccee seen kaw rek. Waaw, dafa fekk tamit baatu al mabsuus. Mabsuus bu ñu ko xam mooy al muntasiru al mutafarriq, mu ñoo xam dañuy wisaaroo ba nag teqaloo ko, kenn ku ne jëm benn waar. Al ni bu ñu ko waxee mooy suuf, mooy loo xam ne boroomu sul alwaani, mooy boroomu façon la, ay melo yu bari la am. Waaw, ay lu mabbu ay masbuux, mu doon loo xam ne sax dañ koy siwij, waaw, wala ñu soppi ko ñu demee noonu. Alxaawiya danañ ko ci fekk. Baatu xaawiya moom li muy firi tur la ci turi sawara yi. Ba tax mu ni ismun li jahannama summiyat bi dalika li anna annaasa yahwuuna biha ay yasqatuuna. Lu tax ñu tuddee ko xawee nag mooy loo xam ne da ngay gàwwi ko, da ngay gowwi koo jóge ca kaw war a daanu ci suuf. Waaw, loo xam ne da ngay jóge ci kaw war a daanu ci suuf. Kon ñu dugg ci tafsir bi.
Borom subhaanahu wa taala daf ubbee saari kon bismillahi rahmaani rahim, comme ni ko baaxoo ubbee ci mboolem saari ba mu des Baraa. Mu ne alqaariatu, maa ngi wax ci bis penc. Lim ci jublu mooy ayu shay'in hiya alqiyaama, ana lan mooy bis penc? Mal qaaria, ana lan mooy bis penc? Alqaariatu, bis penc moom moo nee ne def mu ni mal qaaria, lan mooy bis penc? Waaw, moo tax ñu ni fii Borom bi subhaanahu wa taala da ko waxee ni ngir màggu mbiram. Mu ni yow yonent bi, wa ma adraka, te jotu la, xamalagul la, mal qaaria, lan mooy bis penc. Waaw, te yow yonent bi sax ayu shay'in a'malukum ma sanul qaaria fi hawliha wa siddatiha ala nufus, tiit yi nga xam ne dafa na fa am ak tartar ya ci bakkani doomu aadama yi. Moo tax innaha laa tufassixu alxuluuba fa xasin. Gaa yi leen njort nii du fa am de. Waaw, wow, moom tiit gu tar ba noo ko fooge wutoon sax. Bal tusiru fil ajraamil azima, nga xam dana leen ëppal seen tooñu màgg yi nga xamee danañ ko tooñ. Waaw, mu ni kon alqaariatu, bis penc, mal qaaria, lan mooy bis penc? Wa ma adraka, te jotagu la, xamalagul la yow yenent bi, mal qaaria, lan mooy bis penc? Mu ni yow ma dana nekk bis boobee, yow ma bis boobee, yakkoonu dana nekk annaasu nit ñi kal faraasi, mel ni ay lëppaa lëpp, almabsuusi yee aji wisaaroo. Waaw, mooy mu ni bu ëllëgee bis penc daal, nit ñi génn gi nga xam ne moom la ñuy génn seen biir bàmmeel yi, war a daje ji nag wuy ji foofee seen Borom subhaanahu wa taala, kenn ku ne pullet pullet di ci bàmmeel yi, nga xam ne dañuy wisaaroo, kii jóge fii, kii jóge fii, kii rombante kii, kii jaar nii, kii jaar gauche na, kii jaar gauche, kii jaar droite. Mel ni daal saaru màggal goo xam ne fajar daa jot ban def cérémonie ba ba pare ba ñaan, mbooloo mi war a tasaaroo nag. Waaw, nga xam ne sëñ bi ñaan na ba pare, mbooloo mi war a tasaaroo, da ngay gis rombante bi, kii jëm nii, kii jëm nii. Boo liggéeyal xëyam noonu lay demee. Moo tax mu ni yow ma bis boobee yekkoon dana nekk annaasu nit ñi kal faraasi, mel ni ki ay lëppaa lëpp, almabsuusi yad yéen wisaare. Mu ni watakkoon te dana mujj nekk sax aljibaalu doj yi ci boppam, montagne yi, kal ni mel ni leen, mel ni leen almanfuusi bari bu tasaaroo ba noppi. Waaw, mooy bu xam ne dañ koo tasaaroo muy naaw ci jaww ji, muy leen boo xam ne dañ koy dafa tasaaroo ba pare naaw ci jaww ji. Lim jubloo wax foofu daal mooy kon bis boobu bis bu màgg la, ndax doj xam nga ni mu dëgëree, ñu dem ba koy tëkkaleeg leen nga xam ni mu nooyee. Kon bis boobu bis bu màgg la. Loolu nag lim ci jublu mooy di wax taraayu bis penc rek. Waaw, bëgg xamal doomu aadama bis penc lu tar la. Bis penc dafa tar, comme ni mu waxoon mu ni wa taraknaa ba'dahum yawma si yamuju fi ba'd. Waaw, nga xam ne Raasi wax na sabbaha taala, mu ni yawma takunu jibaalu kal-ihnil manfuus, mu ni huwa alwaasifu saani min sifaati zalika al yawm al mahul. Lim ci jublu mooy tasirul jibaalu ka suufil muntasir al mutataayir, comme ni nga ko waxee léegi, mooy suuf boo xam ne dafa tasaaroo ba pare di naaw ci kaw air bi, ngelaw li ëf ko muy naaw. Saa yu moom mi ni wa innama jamaa bayna xaali naasi wa xaalil jibaali tanbihan ala anna tilka alqaaria asharat fil jibaali asima salbatan xatta tasira ka suufil mangduuf maa kawniha gayru mukallifatin, fa kayfa xaalul insaani daif. Waaw, moom saa wi nee na bu dee kon doj yi ñoom ñooy mel ni leen boo xam ne dafa tasaaroo ba pare ngelaw li di ko ëff, te doj yi nga xam ne ni ñu dëgëree, kon nee na naka la mbiri doomu aadama di mel, moom doomu aadama nga xamee ni dafa doye di. Waaw, dafa doye di. Moo tax mu ni woo takkoon dana nekk aljibaalu doj yi, dana mujj nekk aljibaalu doj yi kal ihni mel ni leen almanfuusi bari bun wisaare. Mu ni fa amma man képp koo xam ne nag saxulat diis na mawaasinuhu ay balaas yi yiwam, mu ni fa huwa waajoojee Fii satin nekk na ci ak dund raadiyatin bari mun gërëm, mooy dund bu neex lay dund foofu te mooy aljanna. Yal noonu ko Yàlla defal. Borom bi subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne daal foofee yow sa balaas yiw diis na fa. Waaw, li mu ci jum mooy rajaxat mawaasinu xasanaatihi wa saadat xasanaatuhu. Képp koo xam ne daal ay yiwam not na ala sayyiaatihi ci ay jëfam yu ñaaw, mu ni kooke mi ngi ci dund bu neex. Fa huwa fii iishatin raadiya, mu ni fa huwa fi aysin haniin raxiidin saidin. Fa te mooy fii jannaatil xuldi wa naimin, mooy aljana joo xam ni da nga fay sax ak ay xéewal yu sax dàkk ba faaw. Waaye nag wa amma man, képp koo xam ne xaffat woyof na mawazinuhu, ay balaas yi yiwam yu baax, mooy képp koo xam ni ay jëfam yu ñaaw dafa not jëfam yu rafet, mu ni kookee kat fa ummuhu tàpp waayam haawiyatun mooy sawara, mooy sawara jahannam. Waaw, mooy haawiya. Haawiya dafa bokk ci turi sawara yi. Mu ni fa ummuhu ndeyam fa nga xam ne daal fa lay dëkk. Li tax mu tuddee ko fii ndey nag, ndax ndey mooy ki nga xamee ni mooy tàpp doomam, moom mooy jël doomam teg ko ci dënnam. Waaw, comme ni sawara, ni leen di sawara lekkee daal, day mel ni ndey joo xam ne day jël doomam teg ko ci dënnam. Moo tax mu ni fa naaru jahannama tuwi haulaai al mujrimin kama yawal awlaadu ila ummihim. Waaw, comme ni nga xamee ni ndey noonu lay jëlee doomam daal teg ko ci dënnam nii, sawara moom noonu la leen di teeroo. Mu ni kon fa ummuhu ndeyam, ndey waa joojee, te mooy ki nga xamee ne moom moo jëf-jëf ji ñaaw joojee, jubluwaayam daal haawiyat mooy sawara haawiya. Waaw, naxoon naa leen sànq ne haawiya dafa bokk ci turu sawara yi. Loolu nag li tax ñu wax ko dani mooy gàwwi ko gi nga xamee ne yaa ngi koy jógee ci kaw jéggi siraat, war a daanu ci kaw, war a daanu ci biir sawara. Day wax ni nit ki bu jugee ci siraat njëkk muy àgg ci muy dal, bu dee daanu war a jëm ci sawara, diggante bi rek dana toll presque 70 nawet. Waliyaasu billah. Moo tax mu ne ruwiya anna ahla naari yahwuuna fiha sabxiina xarifan. Nga xam bu nu waree jógee ci kaw daanu ci biir sawara, diggante bi rek balaa ñuy àgg ñoom 70 nawet lay doon. Ci nawet yawmal xiyaam nag, xaw ma suñu nawet yi kon nu fa demee. Moo tax mu ni wama adraka, waaye yow yonent bi nag xamalagul la maa hiya, lan mooy haawiya googee. Haawiya waxagul na mooy lan de. Waaw, istifham li tafxiimi wa tahwil, ngir taraayu sawara moowee rek mooy wama alamu ko mal haawiya. Waaw, bu ko defee nag mu ne ko haawiya moomee naarun sawara woo xam ne xaawiyat wu tar la, wu tàng jër. Mu ne ko nag kon xamagul la, waxagul la lan mooy haawiya, waaye haawiya nag ci boppam moom mooy sawara wu tàng jër. Waaw, sawara la woo xam ne dañ koo taal mu tàng jër, mu doon ak fay nag ñeel gaa yi nga xamee ni danoo tooñ seen borom subhaanahu wa taala. Kon loolu moo doonoon sun bind tey. Ñu ñaan lépp lu ci jub Yàlla ci mbaaxam la, waaye lépp lu ci dëng ci jaamu bu xeebu bii la. Di ñaan li ci jub lépp borom bi subhaanahu wa taala bindal na ko suñ téere yiw, waaye nag lépp lu ci dëng mu jéggal ñu ko ci maanaa ak ci fii ak ci baat, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom moo gën a xam te moo gën a matal, ñun ay jaam rek lan di sàkku barke. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bustaan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.